Sëriñ Moustapha Diop mi ngi gane jamono ci atum 1912 ca Daaru Salaam Njàmbur, ci ñaari waajur yu sell, muy Sëriñ Omar Diop ak Soxna Faati Gay Diop. Yàlla neen Yàlla dolli ngërëm ak leer te jëriñ ñu ci seen barke. Am njàngam, Sëriñ Omar radiyallahu anhu moo ko dalal, waaye Sëriñ Abdullahi moo ko yeggaleel aliwoom ba mu wattu alxuraan. Sëriñ Abdu jàngal ko xeeti xam-xam yu baree bari. Nekkoon na it te Sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacke ibnu Cheikhul Xadim. Nekk na fa ab diir di ko liggéeyal liggéey bu rafet. Cheikh Moustapha al Karim ak tarbiyaam, Sëriñ Omar radiyallahu anhu moo ko tarbiya ba mu laq ngërëmam, liggéeyal ko ci ay toolam ak lépp lu mu daan nekk di ca yëngu. Bi fi Cheikh Omar bàyyi ko, ci la dem ci Sëriñ Asan Diop radiyallahu anhu, tarbiyoo ko ba mu laq ngërëmam. Bi fi Sëriñ Asan bàyyi ko, mu topp Sëriñ Naar Omar alquran, ñu ànd ànd bu rafet. Cheikh Moustapha jiitu la nekk xilaafa Cheikh Omar Diop. Mi ngi fi bàyyi ko moom Cheikh Moustapha ci atum 1994, ñu suturaal yaram wa ca Touba radiyallahu.